Monsieur le maire Abdoulaye Wilane, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko remercier bu baax. Monsieur le maire, remerciement yi may wax, sama xol laa ko tibbee, parce que nag li ma naan gànde nit wóorul, balaa nga xam sa waaye da ngay dem ba këram. Waaye monsieur le maire, sama xel dafa dal ci yow. Sa taxawaay laa naw, sa générosité laa naw, parce que mënoon a jafe ci man nga yombal ma lépp, jox ma lépp, bàyyi ma ak lépp. Soo gisee ma def témoignage boobu nag, dama ne jàmm ji président Macky Sall bëgg, loolu nga incarné fii ci département de Kaffrine. Loolu nag dama ko doon xam tant que ñëw ma fekk si leen fii. Nga généreux, nga baax, parce que ma naan générosité ak baax du ci ay wax, ay jëf la. Loo jëf man rek mat na ci yar bi ak teggin bi ak teraanga bi. Nga xam ne damaa ñëw département de Kaffrine fekk sama collègue, monsieur le ministre, l'excellent ministre Ablaye Seydou Sow. Nga jël lépp defal ko ko, defal ko te mënoon nga ko bañ a def. Kon monsieur le maire, maa ngi témoigner fii ci waa Kaffrine jàmm jooju nga xam ne yow yaa ko sooke, ndax yaay nekk au cœur. Yàlla na sax. Bu saxee, seen jàmm la yéen waa Kaffrine. Bu saxee, seen njëriñ la yéen waa Kaffrine. Kon alhamdulilah rabbil alamina ba nga xam ne ñii ko séq, ku ci nekk rek yaa ngi taxaw bi nga war a taxaw, yaa ngi delloo cër bi la joxoon. Kenn du président de la République, parce que loolu mu def, tànn bi mu tànn fii ci Kaffrine, dafa war ne am na vision, xam na fi mu jëm, xam na li mu bëgg. Moo tax mu doxale noonu, ku ci nekk may ko cër boobu. Kon monsieur le maire, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci sama tur ak tur délégation bi ma àndal. Nuyu, di sant, di gërëm mon frère, monsieur le ministre de l'urbanisme, monsieur le ministre Ablaye Sow, Assa Seydou Diouf, Ablaye Seydou Sow. Maa ngi koy nuyu bu baax moom tam, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Su ma ko nuyoo, nuyoo naa ñu bàyyeel ku ci nekk rek ci kër gi. War nga ñu ne suñu kër la ñu ñëw, jàppale ñu, yaatal ñu, teral ñu, teral ñu, ànd ko ak monsieur le maire Ablaye Wilane. Kon cant ak gërëm la ñu amel képp koo xam ne doomu Kaffrine nga, Yàlla boole ak président nga am taxawaay ci lay sant bu baax, di la gërëm. Di nag sant jigéen ñi bu baax. Jigéenu Kaffrine, gàcce ngalaamaa yéen. Ngeen teg ay jigéenu jàmbaar, di teel a xëy, di mujjee tëdd, di liggéey pour jàppale seen ay njaboot. Loolu moo tax ma naw leen, loolu moo tax ma bëgg leen, loolu moo tax ma fonk leen. Su ma nuyoo jigéen ñi nag, dama koy teg ci loxoom honorable député Amy Ndiaye Gniby. Honorable député, ngeen tànn ko mu toogal Assemblée nationale, am fa taxawaay bu rafet. Di nuyu sama sœur au conseil des collectivités territoriales, Ndeye Siga Diouf, maa leen nuyu baax, di la sant baax, di la gërëm. Su ma nuyoo jigéen ñoo liggéey naa, jigéen ñi fi teew ñëpp, toutes les femmes leaders, maa leen nuyu. Di nuyoo Adja Khady Diouf, madame la présidente, moom tam maa ngi koy nuyu, Khady, bu baax, di ko sant baax, di ko gërëm. Di nuyu Adja Khady Ndiaye ma fekk dem, moom tamit muy doomu Kaffrine, Yàlla dogal trois fois de suite muy jël coupe président de la République ci autonomisation de la femme. Loolu firndeel na ne jigéenu Fatick, jigéenu Kaffrine yi ay jigéenu jàmbaar lañu.